بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لطيف الخبير. وأزكى صلوات ربي وأثفى سلامه على خير خلقه حبيب ربه عبده مزهر لطفه نبيه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit yi tedd yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julliti sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di am mbégte ak contentement dellu si ak yéen fii ci seen émission Al Mouroua, fii ci seen télévision Oxy 7. Fa tabarakallah, di nuyu mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi, tàmbalee ko ci Sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, xalif général des Tidianes, waaye di nuyu soppem ba, xaritam ba, Sëriñ Muntaxa Basiru, di dem ba Kawlax di nuyu suñu maam ja, Sëriñ Mahi Ibrahim Niass, di nuyu waa Canaba, Sëriñ Assane Seck, di nuyu suñu mbokku Laayeen yi, di nuyu itim suñu mbokku xaadiri, di nuyu képp koo xam ne ñoom kilifa yooyu njaboote nañ la ak sax ñu njabootewuñ te nekk fii ci biir réew mi. Di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seeni liggéey. Ñi nekk itim ci prison yi, moo xam dañoo def erreur ba dugg fa, moo xam dañ leen a tooñ dugal leen fa, yal na suñu Borom subhanahu wa taala defal leen jàmm bañ delluwaat ci seeni njaboot. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen fii ci seen émission Al Mouroua, comme ni ñu koy waxee, la générosité. Tey nag ñu ñëw ci lenn ci li nga xam ne lëmbe na jamono fii ñu toll, ca mooy agression yii ñuy gis ci biir réew mi. Di ñaan ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, wala ñi am baatal wax ñu wax, wala sax jeunesse bi ñoom ci seen jëm bopp ñu génn déclarer, ñaan ñu indiwaat fi peine de mort. Waaw, peine de mort, ku rey nañ la rey. Loolu amoon na fi, waaye nam fi amee woon du pour ñun baadoole yi, ndax wax nañ ne 1967 lañ fi tegoon boobu le décret ba 2004, te booy xool ñaari nit kese lañ ci musa àtte peine de mort. Te kat li tax ñu àtte leen ñoom ñaari nit ñooñ mooy erreur bañ defoon, ñañ ko defoon ñooñu ay nitu pouvoir lañu. Kenn ki président la woon, kenn ki député la woon. Waa léegi diggante boobu yëpp ñuy atte woo peine de mort 1967 ba 2004, ñu ne ñaari nit kese lañ ci mus a atte peine de mort, rey leen. Waa léegi jamono boobu yëpp ñi daan reyee di agressé ñooñu anuñu? Lan moo tax reyuñ leen? Moo tax peine de mort du pour ñun baadoole yi. Ñi ngi ñaan mu ñëwaat, mais du pour ñun. Ñu xam ne tamit bu ñëwaatee nañ ci yamale ñëpp te bañ koo xàjjale, bañ koo seen ki kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey. Ñii ñooy nitu pouvoir yi, ñoom lañ koy attewoo, ñi amul doole sañ yoon nekku ci. Loolu du peine de mort. Ni ko Alxuraan tëralee, ni ko Islam tëralee, noonu lañ bëgg mu ñëwaat fi, ndax loolu rek mooy jàmm. Waaw, ku rey ñu rey la. Xam nga neexul di ci profité waale sax di jaale waale ñi nga xam ne ñoo fi bàyyeekoo ci semaine bi yëpp, moo xam ñoo xam ne ci agression, ku mel ne soxna Kiné Gaye, nga xam ne moom ñu ngi koy jaalewaat waa Tiwaawan gi yëpp, di ko jaalewaat ummatu islam bi yëpp, waaye rawatina nag xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mouhamadine Mansour ak bépp njabootu Cheikh Seydil Hadj Malick, waaye itam di ko jaale ay am di jàmmam, ay soppem, ay xaritam, di ko jaale itam suñu maam Sëriñ Moustapha Sy bu Mbirkilaan, ndax soxna Kiné jëkkëram damay borom këram di Sëriñ Habib Sy, Pape Alaaji Sy mooy baayam, te Pape Alaaji Sy mook Sëriñ Moustapha Sy bu Mbirkilaan ñoo bokk baay. Kon ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax Sëriñ Moustapha, di ko ñaanal Yàlla moom soxna Kiné, fi mu juge fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu juge. Loolu ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek Nattu bu mel nii dal na sa kaw. Neexul nit ki di liggéey fu mu toll, di ñaq ngir ay njabootam, di liggéey ngir ay waajuram. Benn waay bu nelaw ba taatam tàng ci waxin, yeewu intercepté ko, fexe ba nangu alalam, bu bañee mu rey ko. Mbokk, loolu kañ lañ ciy jóge? Kañ lañ ciy jóge ci loolu? Loolu nag lenn rek moo ko fiy dindi, te mooy atte Yàlla. Nit ñi dañoo jël, dañoo foog ne rey bakkan moom comme daal ñëw fekk benn mala gi Yàlla daganal ci ñun ngir nañ ko rey, ñu rey ko. Ngi mel daal ku ñëw rey sa ginaar dem sa yoon. Xanaa am na reyin bu ñaaw boo xam ne sax sa ginaar gi nga moom sa kër yar ko mu sañoo koo reyee noonu. Doomu jàmbur nga fekk ko di ko jam ay paaka 37 jam-jam. Yàlla na: man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya naasa jamian. Yàlla nee na képp ku rey bakkan, te kat bakkan bi nga rey reyul bakkan bi tax ñu war koo rey, nee na yaa ngi mel ne ku rey àdduna bi yëpp. Nee na waaye dundal benn bakkan, yaa ngi mel ne ku dundal àdduna bi yëpp. Xoolal soxna Kiné mi ñu rey, ki ko rey dafa mel ne rey na ñëpp. Waaw, ndax koo wax rek xolam a ngi jukk, koo wax rek bëtam yee ngi taa, koo xool rek am na benn triste bu nekk ci moom, ndax niñ ko def jëf ju ñaaw jooju ñu ko def. Kon waa ji mi ngi mel ne rey na ñëpp, ba ci ay njabootam moom ci jëm boppam, moom mi reyee mi ngi mel ne rey na leen, ndax bakkan bi mu rey. Te mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne gis nga Kaaba gu tedd gee nekk ca Màkka, nga xam ne jullit yépp Kaaba ga boobu leen jublu. Yonent bi nee na dem toji Kaaba gi ba mu jeex tàkk moo gën rey benn bakkan bu gëm Yàlla, moo gën rey benn bakkan bu gëm Yàlla. Dundal benn bakkan iti moo gën dundal àdduna ak li ci biir, moo gën boog àdduna ak li ci biir, ndax yaa ngi mel ne ku dundal ñëpp. Dundal bakkan nag bokk na ca nga ñëw fekk ki ñuy agressé laa wax de, fekk ki ñuy agressé, mu leer que ni kii génne na paaka pour jam ko, yow nga am opportunité rey ko, rey ko. Yàlla moo ko wax de, nee na boo ko reyee yaa ngi mel ne ku dundal bakkan. Non seulement yow dimbale nga kiñ bëggoon a rey di ko agressé, waaye tamit waa jooju buñ ko bàyyi woon mu dund, moom agresseur boobu ñaata nit la war a rey ci ginnaaw? Kon boo ko éliminé yaa ngi mel ne ni dundal nga ay bakkan yi waa jooju naroon rey ci jamono, ndax waa jooju moom bakkan bi moom kii reyee kooku moom ku dee ba pare di dox la. Waaw, ndax sharia tëral na ci moom programme bu yàgg, nee na nañ ko rey parce que reykatu nit la. Sénégal, adduna bi nag moom dafa neex, da ngay gis ku ñëw tëral programme. Lan mooy droit de l'homme? Droit de l'homme boo xam ne kenn amul droit rey nit, lan mooy loolu? Te nit ki moom am droit rey nit, te xamuñ ne droit de l'homme boobu noonu di jaay yërmande ci nit ki, Yàlla moo ko ëpp yërmande. Yàlla mi bind nit ki, moom nit ki, defal ko oxygène gi muy nooyee, defal ko tànk gi muy doxee, defal ko xel gi muy xalaatee. Xam nga ne kooku bokk te ki tëral droit, ku tëral benn atem. Yàlla topp nit ki ba nit ki dunul dara, nekk ndox, te mooy toqantalu man yu. Yàlla di ko aar, di ko saytu. Ndaw si yëgul ne ëmb na, jëkkër ji yëgul ne ëmb na, ndaw si ëmb na, docteur bi xamu ci dara. 120 jours Yàlla di protéger ndox moomu. Bu demee ba am 3 mois nag, nga dem hôpital, ñu ne la ah, ëmb nga ba am 3 mois, ëmb nga ba am 4 mois. Waa ni kan moo doon surveiller ndox moomu? Nga ëmb, doom ja nekk ci biir di def ay déplacement yam, yenn saa yi mu demee côté gauche te la ko fay orienté kan la? Yenn saa yi mu demee côté droite, la ko fay orienté kan la? Yenn saa yi mu ñëw ci digg bi, la ko fay orienté kan la? Kan moo koy jox muy dund? Te boobu kan nit la. Mu war a génn, ku nekk xam ne fi nit di génnee, bu ci Yàlla deful woon jàppandal, nit ka faatu, doom ja faatu. Yàlla def ko jàppandal ba mu génn, muy liir juddu. Docteur bi ne jox ko, ne yaay ji jox ko ween bi mu nàmp, yaay ji sexal ko ween bi. Waa kan moo wax liir bi ne ko muucul? Ndax liir bi xam ne lan mooy muucu? Ndax liir bi xam ne lan mooy ban? Kan moo ko wax ne ko muucul?
Ba bu muucoo meew génn, nga tëral ko ci lal, yow yaayam nga génn. Weñ yi ak melentaan yi ak sankalañ yi duñ ko laal fenn. Kan moo koy protéger? Te liir bi kat mënut a yëkkati loxoom dàq weñ, melentaan giy dox ci kawam mënu ko faxas. Wala kan moo koy aar jamono boobu? Nga ñëw, Yàlla dem ba nekk mesure, Yàlla ne la lii moo baax, lii moo baax ci yow, lii moo bon ci yow, lii bul ko def, del def lii. Yàlla di la aar ba ni nga fi bàyyeekoo jóge fi, Yàlla du la bàyyi. Droit de l'homme nag moom, nit ki bu faatoo, kii dund lañ gën a favoriser. Ah, Yàlla ne déedéet, ba ci nit ki am na droit ki faatu. Yàlla ne bu ngeen ko seetaan, ndax bu ngeen ko seetaanee yéen ñëpp da ngeen am tort. Nañ ko sang, nañ ko parfum, nañ ko sang, nañ ko jullee, nañ ko toppatoo, nañ ko gasal pax bu rafet ba dugal ko ci biir bàmmeel yi. Droit de l'homme nag moom, ki xasa rey nit kooku lañ favoriser ñoom, ndax dañ ne buñ ko rey comme que kee dem na ba pare. Waaw, ndax kooku moo ëpp Yàlla yërmande? Yàlla ne walakum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaab laallakum tattaquun. Yàlla moomu nag ëpp yërmande ci ñëpp, moo teg teral ay chartam ne nañ ci jaar. Charte yi mooy lan? Képp koo xam ne yaa tay dagg nopp jàmbur, Yàlla nee nañ tay dagg sa nopp. Képp ku damm bëñu jàmbur, Yàlla nee na nañ damm sa bëñ. Képp ku jam nit ki, nañ xool ni jam-jam bi toll, ñu jam la ko. Boo ko jamee sek, ñu jam la sek. Boo ko jamee butit génn, ñu jam la butit génn. Boo ko jamee bu dee, nañ la jam nga dee. Yàlla moo wax loolu, moo ëpp ñëpp yërmande. Kon lan moo fi ne? Te doomu aadama bi dafa am lu ñuy tuddee daruraatul xams, juróomi mbir yoo xam ne Yàlla daf see sonne, islam sonn ci ne nit ki na ko protéger boppam, bu mu ci xaar état, bu mu ci xaar kenn. Mooy ban ak ban? Sa diine na nga ko protéger, bul ci xaar état, bul ci xaar kenn. Buñ la buggee def loolu loo xam ne diine nanguwu ko, bañal ngir sàmm sa diine, comme Idrissa Gana Gueye ni mu def. Mi ngi dundee ñaqam, mais mi ngi sàmm diineem. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ak sa bakkan. Képp ku nar a jël sa bakkan, jëlal bakkanam. Légitime de défense la loolu, islam moo ko njëkk a digle. Képp ku nar a jël sa bakkan, jëlal bakkan. Doo xool ñu jël sa bakkan, doo xoolee ñu jël sa bakkan mukk. Ñu ne ko ak ban? Mu ne sa xel. Képp ku nar a toog sa xel mi, tënk sa xel mi, tëral ay atteem. Te kat ki tëral atteem moom xelam rek la basé wu. Waaye yow, an sa xel yow? Kon dèjà yow moom atte gi mu tëral ci xelam, forcé la ko ne la doxee ci atte boobu. Kon yow tënk na la ci xel. Te Yàlla ne nañ libéré xel yi. Doomu aadama dafa am droit xelam moom muy xalaatal boppam. Même Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind nit ki, moom ko di kilifaam, bu koy digal dara danaan ko utiliser sa xel. Waaw, waxuma la nit simple nag tëral programme am, ñu koy tuddee droit de l'homme ak droit de femme, xamul droit de la femme ak xamul kenn xamul. Ak ban? Mu ne wal ird, sa der na nga ko protéger. Sa der mooy lan? Sa askan, sa famille, bul nangu lu takkal sa der. Xam nga kii nii jël bakkanu soxna Kiné, non seulement moom deram yàqu na, deuxième bi mooy lan? Moom ci jëmmi boppam yàq na deru askanam, ndax papam li muy baax baax baax, yaayam li muy baax baax baax, soxnaam li muy baax baax baax, ay doomam li ñuy baax baax baax, yàq na seen der. Ndax bu baayam génnee ñu ne ko kee la doomam rey soxna Kiné, bu yaayam génnee ñu ne ko kële la doomam bi nga xam ne moom lañ doon ngénte. Bu juddoo lu muy wax, dañ naan ko yow sa baay daa rey nit ngir ngénte la, te moom du ci dara. Kon moom yàq na deram. Ak ban? Islam na sa alal na nga ko protéger. Agresseur bi lay agressé, wala da ngay bàyyi mu jël sa alal, da ngay bàyyi mu jël sa alal, liggéey ko, sonn ci, ñàkk ko, daje benn samba boy mu kar la ne la par force jox ma, boo bañee mu jam la. Yàlla nee na boo ko mënee rey, rey ko de, ngir protéger sa alal, parce que yaa ko liggéey, moom liggéeyul. Lu Oustaz Tafsir Gueye di wax ne non seulement dañuy jël sa alal ba noppi tooñ la, gaañ la, wala ñu jël sa alal sax te sa xel dootul dalati. Waaw, lii ba kañ? Kañ lañ ci jug lii? Kon juróom yii islam moo njëkk a digle ne nañ ko protéger, nañ ko matal ba kenn du la ko yàqal.
Ba kenn du la ko yàqal. Te mbokk yi, rey nit sanction bu sévère la ci Yàlla teg. Yàlla lu muy bëri bëri yërmande, rey nit Yàlla kafee bu ko. Moo tax sanction bu sévère la indi ci ki nga xam ne moo rey nit, moo ko tayta rey nit. Wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban aziman. Xoolal, Yàlla nee na képp ku rey nit, wa man yaqtul muminan mutaammidan, ku rey nit te tay ko, Yàlla lan mooy sa fay? Mu ne fa jazaauhu jahannam. Dèjà Yàlla nee na safara nga jëm, bank leen seen loxo. Deuxième bi mu ne foofu ngay des, dootoo génn safara ba ilaa yawmi diin. Troisième bi mooy Yàlla daf lay mere. Quatrième bi mooy Yàlla du yem ci mere gi, mais da lay rëbb. Cinquième bi mooy Yàlla neen nag dina la préparer ëllëg yawmal xiyaam mbugal moo xam ne mbugal gu métte métti te tar lay doon ci ku rey benn bakkan rek ca tey ko. Mbokk yi, kon nañu delloo siwaat peine de mort te attewoo ci islam. Walakum fil xisaasi xayaatun la Yàlla wax, yaa ulil albaab. Nee na fayantoo mooy ku nekk lim def nañ xool ni mu toll ñu def ko ca kawam. Nee na loolu day waral jàmm am. Waaye sama yoon nekku ci ba kañ? Koo gis mu naan ku rey nit jarul ñu koy rey, dañ koo deful mbokkam wala defuñ ko ku ko jege. Waaye bu ñu reyee ki ko jege wala ñu rey mbokkam, li muy njëkk a xalaat mooy kooku bu ma ko gisee rey ko. Moo tax gis nga peine bii ñuy joxe nii, nit ki bu reyee ñu jël ko tëj ko, bu leen foog ne mukk tëj ko pour naqaral la ko. Déedéet, dañ koo tëj pour protéger ko. Nañ waxante dëgg, ndax xam nañ ne buñ ko bàyyee nit ñi rey ko, ñu ne nañ ko tëj 10 ans wala lu ëpp loolu, su pare su bu nit ñi fàttee ñu négocier mu génnaat, ndax kii faatu faatu na ba pare. Ndax Sénégalais dafa bëri yërmande, noonu la ñuy naxee ñun. Sénégalais dafa bëri yërmande, crime boo mën a def buñ dawalee at fàtte nañ ko. Loolu la ñuy naxee fu ñu toll. Moo tax ñu ne nañ ko tëj làqu ko, su ko defee bu 10 at yi jàllee wala ñoom ñoo xam lañ ko tëj ci at bu jàllee ñu daal koy libéré. Su ko defee Sénégalais yi ñoom génn nañ seen xel. Léegi ki dee daal moom jeex na, ki dee faatu na, ay mbokkam ñàkk nañ, jooy nañ ba sonn, ani famem, ani kim bàyyi, ani ay doomam. Yow léegi yaa ngi génn, yow sañ sewaat di dox ci mbedd yi, amaana sax nga rayaat keneen. Loolu ci gën a garaaw nag, ñu toog di la seetaan. Lii ba kañ? Nañ indiwaat attey islam. Attey islam rek moo nekk atte gu maandu. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala teg ko ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: wa ida xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi innahu huwa samiul basir. Et si vous jugez entre les gens, jugez avec équité. C'est le meilleur principe auquel Dieu puisse nous exhorter. Dieu demeure en vérité celui qui entend, mais celui qui voit. Kon mbokk yi, incha Allah taala nañu yemale foofu incha Allah waxtaan bi ba beneen yoon seen émission Al Mouroua, ngeen ànd ko seen mbokk Ibrahima Fall fii ci seen télévision Oxy 7. Incha Allahu taala ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci waxtu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.